Mooy la déclaration de Abass Fall. Man, pour man, c'est une catastrophe, c'est un scandale.
Ginnaaw bu ñu dégloo Moustapha Diop mu ñëw ak ñun ci situation politique gu Sénégal ni mu demee fan yi, kenn ku ne xam na ni situation politique bi doy na waar trop, tàng na depuis li nga xam ne moo xew ci Abass Fall ak ki nga xamante ne nii mooy ndawi Barthélémy Dias ak seesu ki taxawu Dakar bi nga xam ne dañ koo taal. Kon duñ def lu dul ngeen abonné tey like, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Un appel wax ne nañu campagne ci jàmm ak salaam. Campagne bi door dimanche, muy démb dimanche ci guddi, am convoi wu Abass Fall buy dem Sacré-Cœur. Ci image yu ma gis côté IPG, ñu attaqué leen fa, ay jàppante am fa. Loolu mooy li njëkk a am. Convoi wu Abass Fall la ñu attaqué, ay jàppante am fa, am na sax ñu fa gaañ, sàcc seen alal ak yu demee noonu. À partir de cet instant là, yaa ngi dégg, la violence commencé di installé wu ci li nga xam ne mooy campagne électorale. Et c'est trop tôt parce que c'est le premier jour de campagne.
Oui.
Mais li ci topp mooy li nga xam ne c'était évitable et warul woon am. Mooy lan? Mooy la déclaration de Abass Fall. Man, pour man, c'est une catastrophe, c'est un scandale. Parce que mënoo ne yow yaay diriger la liste à Dakar du parti au pouvoir. Suñ nee le parti au pouvoir, nga xam ne yow liste bi nga bokk, le premier ministre ci boppam moom mooy la tête de liste. Liste boobu su fekkee da nga cee bokk, ñu attaqué sa ay militants, même buñ ci faatoon nit, sa responsabilité yow mooy interpeller, comme ni mu ko defee le ministre de l'Intérieur, interpeller le ministre de la Justice pour qu'il fasse leur travail. Parce que amul ci benn période, amul ci benn réew ak ci benn période boo xam ne dañ naan c'est un moment wala c'est un territoire de non-droit. Campagne électorale, ça ne veut pas dire non-droit. Képp koo xam ne gaañ nga fi doomu aadama wala nga faat fi doomu aadama, contrairement à ce que j'ai entendu, dañu lay jàpp teg la ci yoon. Loolu mooy li yoon. Mais su Abass Fall defee déclaration wax ne ay militants bu subaa kuy ñëw, ku am paaka indil, ku am jaasi indil, ku am leneen indil, parce que ñun dañuy fayu, on va se venger. Dama ne ça, c'est quelque chose à ne pas dire dans une campagne électorale. Kenn mënu ko justifier, kenn mënu ko expliquer. Parce que j'ai entendu des gens dire oui, Sénégal xamuñu ku nu ñu ko waxee sax.
Ku dóor ku fayu.
Xamuñu ku tooñ, ku fayu la ñu xam. D'accord, mais bu ñu la tooñee, kay fayu ci état de droit, c'est la justice. Sinon kon ñu nekk ci benn jungle boo xam ne ndiir mii léegi su dëggee sama dàll, ma dóor ko kurpañ ne ko yaa dëgg sama dàll. Donc pour man, cette déclaration d'Abass Fall là, c'était franchement à éviter. Et yaakaar naa ne ñi mu bokkal parti dinañ ko woo ne ko ces genres de déclaration là, ça ne rend service à personne. Maintenant nga jug ci loolu ñëw ce qui s'est passé ci guddi gi. Mais tey même bu fekkoon ce qui me semble un peu, voilà, mais même bu fekkoon ne waa Taxawu Sénégal noonu la tudd de, ñoom ñoo dem attaquer seen bopp seen siège, taalal ko seen bopp, même bu fekkoon loolu la, Abass Fall tey xel yi forcément dañuy dem ci moom. Pourquoi? Sa déclaration d'hier moo ko war. Cette déclaration là n'avait pas sa place dans l'espace politique. Et je pense, awa kii daf ma da nga ne il s'est excusé.
Waaw, on dit qu'il s'est excusé.
Ouais, bu fekkee ne loolu def, c'est à tout son honneur, mais il fallait ne pas le faire. Il faut appeler ces militants au calme, leur dire que nous sommes un état de droit, il y a la police, il y a la gendarmerie, il y a la justice. Kun ci def lu la naqari, ñoom dinañ ko réparer ci ni nga xam ne noonu la ko état de droit permettre. Su ñu deful loolu rek, Pape, nekkatuñ ci état de droit, ci leneen lañ.
Ginnaaw buñ ko dégloo ki nga xam ne mooy Moustapha Diop mu ñëw ak ñun ci wax ju am solo, muy ki nga xam ne moo di Abass Fall ak li nga xam ne moom la lancé. Kon nag politique Sénégal moom nekk na politique boo xamante ne nii doy na waar trop trop trop, ndax guddi yi ñu toll maanaam gars yi ni ñuy tojantee bopp moom nekk na loo xamante ne ni lu ñaaw la. Lan moo waral politique bi dem ba féetewoo fii loo xam ne nit ñi dañu yaakaaroon ne dinañ fi jógee, ndeke yooyu ñun waajaguñ sax bay pare. Te ni ma gisee nii politique bi pareeguñu, waajaguñ sax nag bay pare. Te ki nga xamante ne nii moo di Abass Fall, déclaration bi nga xam moom la def tegu ko fenn, ndax parce que mënoon naa wax ni kat comme ñoom ñoo nekk ci état, mu wax ni kat réew mi réewu droit la, réew la moo xamante ne ni kenn du fajal sa bopp, dafa am yoon. Mais bu taxawee ni kuy ñëw na nga indi nangam, nekk na loo xam daal duñ ko rafetlu te du mës a rafet ci Sénégal. Te gis nañ ki nga xam ne moo di Abass Fall def ko te bokk fii nga xam ne moo di Pastef, te nekkul nag yoon muy def lu mel noonu. Moo tax kon Moustapha Diop li mu wax nii day wax joo xam ne wax ju am solo la, parce que politique bi gën na ñoo xam ne tension bi mi ngi commencé.
Ci bi nga xamee ne Barthélémy Dias dem na fële ca Tamba, ñu di ko yuuxaloo tellement loolu tamit warut a mën a nekk yoon, parce que Sénégalais yi tamit waruñoo mën a nangoo ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ñu koy yuuxaloo, parce que dafa demoon pour benn mbokk politique am seen buñ jàpp mu demoon di ko kii. Kon waruñ faa nekk di ko sonkorisé foofu. Yoonu waa Pastef amuñ fa droit di fa nekk, parce que fu ñuy àttee Bougane bokkut ak daray politique. Moo tax kon ki nga xam ne moo di Moustapha Diop tey wax ci nga xam ne wax na ko kii di Abbas Fall, moom waroon na nit waruñu xaar bañ tooñ la ngay tonner bi, parce que tellement siège Pastef bii nga xam ne dañ koo taal muy siège Khalifa Sall, tellement buñ waxul ni waa Pastef laat xel yëpp dañuy dem ci yaakaar ni kii di waa Pastef ñoo ko def, parce que li waral loolu mooy réaction Abbas Fall ak li xew démb day nekk loo xam ne day tolloo. Kenn du taxaw nag ni waa Pastef ñoo ko def, tellement ñun boobu duñ ko def. Am na nag ñoo xam dañuy taxaw directement daan ni waa Pastef ñoo ko def, mais affaire bi kenn xamagut kan moo ko def. Nañ bàyyi yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Képp koo xam ne caméra surveillance yi génn na fa ngay taal këru li nga xam ne moo di siège Abbas Fall, na yoon dal ci sa kaw, ndax li fi newoon lañ bëggoon mu jóge fi, mais bu ñu fee nekk di dundaat lañ daan dund, di taal ay këri jàmbur ak di yàq ay bitigu jàmbur, di jël alali jàmbur. Loolu moom day war a nekk loo xamante ne nii luy jeex Sénégal la, tax xaar nañ ko ci état bu bees bii nii mu jeexal loolu, parce que tellement loolu tamit warta mën a continuer fii ci Sénégal, ñuy continuer di dund lu mel noonu. Loolu moom warta mën a ne. Moo tax fi ñu toll nii ñëpp ñu ngi taxaw temm pour loolu war fee jóge. Moo tax ki nga xamante ne nii nag moo di président Diomaye, kenn ku ne gis na ni génnoon na di lax li nga xamante ne nii moo di campagne bi pour jàmm rek man cee am, te loolu nag mooy lu war a am. Diomaye daal teeloon naa aartu. Léegi comme aartu na, Sénégal nekkul réew moo xam ne da ngay aartu rek yem ci, da ngay aartu boole ko dëggal. Ministre de intérieur na def liggéeyam, nekkul ni buñ nekkee ci campagne lu neex waaye def, te loolu dañ koo am ñoo xam dañ leen koo gëmloo. Campagne loo ci def du mujj fenn. Non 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 non, campagne campagne la dem, da ngaa war a waxal ki nga xam ne mooy sa leader lu dal xelu askan wi, ñu wooteel ko. Xelu askan wi nag ñoom ñoo mën a xam lan moo dal sa xel. Yow li ngay wax moo war a mën a dugg ci askan wi ba askan wi xam lan moo dal seen xel, ñu wooteel ki nga xamante ne ni moom nga bëgg ñu wooteel ko. Mais nekkul ni da ngay toog fële rek di yàqate, di rajaxe, di xeex pour am li nga bëgg. Man loolu gëwma ko te gëwma ni noonu la war a mën a demee. Moo tax daal Sénégal nekk na mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la fi ñu toll nii. Kon politique bi doy na waar trop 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 trop. Naka la ñuy def nag ba génn ci, wala naka la ñuy def ba situation politique bu Sénégal bii ñu génn si, dina nekk loo xam ne moom du yomb. Mais Yàlla daal na Yàlla dimbale rek ñëpp ba nga xamante ni élection yi am ci jàmm, jàll ci jàmm, comme ni nga xamante ni noonu la fi yeneen élection yi jàlle woon ba dara bañ cee di. Mais tension yi teel naa jóg trop, première campagne rek tension yi jóge nii. Non, na daal na teel a jóg ci li nga xamante ne nii mooy réew mi. Diomaye na xam ne moom président la, war a mën a jóg ci di politiciens yi moom ñu ngi nekk seen rôle mooy lan, fas yéenee def jongante pour gagner li nga xamante ne ni mooy ensemble biñ soxla. Mais loolu moom Diomaye rek moo mën a jóg ak ministre de l'intérieur am, ñu daal di sécurité li nga xam ne moo di réew mi, parce que tellement xeex yi metti na te gaay dañuy dóorante te ni ñuy def bakkan mën na see wadd. Kon di leen wax bu leen fàtte di abonné, di like, di partager lu bëree bëree bëri. Ngeen wax fii mooy seen CS Buzz, fii la lépp di leeree. Dinañ fi waxtaane lépp loo xam ne politique la wala actualité wala loo xamante ne nii daal ci wàllu actualité la. Kon abonné leen bu baax, tey like, tey partager, lépp daal dinañ ko waxtaane fii ci seen CS Buzz.